Réaction boobule nag, njiitu Cadre unitaire de l'islam moom li mu xamle moo di bett ko, waaye ñoom lenn képp moom moo leen tax a jóg: équité ak équilibre ci longu politique gi. Cheikh Ahmed Tidiane Sy rax ci dooli di ñoom seen rôle moo di ñu def ay proposition, way politique yi nag ñoom ñooy xool nan la ñuy fexe ba contenu bi dara nekk ca biir. Ci violence bi sax la ñuy wax ba tey, ndaxte bu dul violence physique, dañuy nemmeeku itam ay kàddu yu ñagas ci longu politique gi. Bu mel ni moom mooy wujju fi mu ne carte électeur yi, way politique yi ku ci nekk di fexe ba di jéem napp sa morom, di ko jéem a tiital, muy ay intimidation yu ñuy jaarale ci ay kàddu wala sax ay jëf, ñu koy gën di nemmeeku fan yi. Waaye nag ci taarixu longu politique fii ci réew Sénégal, du guléet ñuy nemmeeku wàllu violence ci biir. Ñu ondu ceeg Simon Faye.
Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Njiitu Pastef ne du signé benn yoon charte de non violence bi nga xam ne waa Cadre unitaire de l'islam au Sénégal ñoo koy proposé. Moom njiitu Pastef dem sax bay digle dóor fayu, di ci joxoon baaraamu tuuma nguur gi ne ñoom ñoo waral fitna gi. Li Ousmane Sonko wax fàttali kàdduy maître Abdoulaye Wade ca jamono ja muy nekk opposant, di wax ndaw ñi ñu gànnaayoo chaîne vélo ngir fayantoo ak police bu ñu leen dóoree liif. Macky Sall tamit ba muy doon opposant sàkk woon na askan wi génn, mu tuddee ko résistance populaire, ngir bañ li mu jàppoon ne nguuru Abdoulaye Wade loolu la bëggoon def, maanaam tëj gémmiñu askan wi. Opposition bi di woote résistance ca genn wet, nguur gi ca geneen wet ak ay contre manifestation. Fitna ci politique, ñenn ñi tuddee ko équilibre de la terreur, yàgg na ci langue politique bu Sénégal, ndax day tekki ne faaw sa kàddu ñagas wala nga mën a dóor wala fayu ngir bokk ci politique gu Sénégal. Ndax fitna googu dafa doon doxalin bu bees ci biir politique bi. Politicien bu Sénégal ndax dafa mujjee nekk nitu fitna. Charte bi nga xam ne Cadre unitaire de l'islam au Sénégal de proposé na ko, acteur politique yi ànd ci am déet, fàttaliwaat na ñëpp ne dañoo war a xoolaat nit ñu toogee ci biir réew mi.
Fatou Abdou, nan nga gisee tey taxawaay bi Ousmane Sonko taxawee ci charte de non violence?
Waaw, loo xam ne la mën nañu wax ne li mu xalaat la wax, c'est-à-dire que dafa wax li nga xamante ne moom moo nekk ci ñoom. Parce que charte bi fii la ñu ko commenté woon que lu baax la. Toll nañ tey ci Sénégal foo xamante ne ñoom ñëpp war nañu jël responsabilité ngir jàmm dellu si, parce que élection locale yi Sénégal mosu ko dund. Élection locale yoo xamante ne ba ñuy sax wax waxu campagne boobu, waxuñu sax waxu investiture, la ñu gis ne moom son cortège Ousmane Sonko dañu ko attaqué ca Ziguinchor. Waa kër Doudou Ka yi taxaw, mu am jaamaarloo bu metti. Gis nañu tournée économique du président de la République, mu am ay militants yoo xamante ne dañ leen doon attaqué. Gis nañu fi coalition Gëm sa bopp di dem ci bi tànk ñu attaqué ko. C'est-à-dire que pacte bi lu ñëpp war a rafetlu la. Li mu wax, ma jàpp ne moom daf ko gëm, mais du kaddu boo xamante ne tey bu ñu la màttee nga fexe ba ñu wekk say bañ. Wax na ko, c'est-à-dire que dañu yàgg ci sa discours violent. Te man dama jàpp ne même le pouvoir dañuy jouer à ce que ñu caricaturer Ousmane Sonko comme quelqu'un de violent, c'est-à-dire que mu yëkkati kaddu yoo xamante ne dafay renvoyer ci li nga xam ne mooy violence verbale. Yàgg nañu ko gis. Tey nag la ñu nekk ci peut-être ère des réseaux sociaux, ñu am fi li nga xamante ne moom mooy rajo yeeg télé yi bari, ba tax na kaddu boobu Abdoulaye Wade yëkkati woon à l'époque ne nañu jël chaîne vélo, bu leen policiers yi jàppee ngeen teg ko seen kaw. Macky Sall ne nañ leen dem ba pale déloger ko, day méngoo ak kaddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko, muy kaddu yoo xam ne dafay tombé. Mais moom peut-être li Abdoulaye Wade amoon ay jamono mu am ko, muy une jeunesse boo xamante ne lu mu wax dañ koy jéem a adopté. Une jeunesse boo xamante ne lu mu wax dañuy jàpp ne loolu moom mooy dëgg, ba tax ne dañu koy partagé, te xaaruñu ko ci koo xam ne dafa dem candidat élection présidentielle jël deuxième, koo xamante ne peut-être nit ñi dañu koy déglu. Beneen wàll bi nag mooy pacte non violence bi. Ñoom également nañu am la garantie du pouvoir. Xam nga ki war a jouer la stabilité mooy le président de la République Macky Sall, mooy son pouvoir, le ministre de l'Intérieur, organiser élection d'abord yu transparente, bañ a beddi ay candidats. Xam nga loolu dafa bokk ci stabilité, bañ a beddi ay candidats, ñi ñooy dem wala ñi ñuy dem. Mais également nervi yooyu ñuy wax ak attaque yooyu, ñoom ñoo ci war a jiitu. Su ko defee opposition bi fekk si leen, te ñoom la ñuy xaar ñu signer ce pacte là avec sincérité. Bu boobaa peut-être opposition bi dañu revoir seen copie. Kàddu yi ñu waxoon sax mën nañ ci dellusiwaat suñu gisee ne yi nga xamante ne dañoo jàpp ne moom mi am peut-être lépp loo xamante ne matuwaay ak jumtuwaay day njëkk ci terrain bi ak violence. Ñoom bu fekkee ne demul, kenn du ko fa fekk, te boobaa jàmm mooy am ci élection yi.
Serigne Saliou, kàddu yu ñagas yooyu way politique yi di am fan yi, ban njeexital la mën a am?
Ah, xanaa gën a xam taal bi rek. Je crois que bu fekkee ne moom violence moom déjà dañ ko initier, li nga xam ne mooy fay taal bi moo gën li nga xam ne koy xam. Man nag waxi Ousmane Sonko yi, je crois que prononcé woon naa fii sax bien avant ci charte boobu. Parce que man dama ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sumb, c'est de bonne volonté, loolu ñoo ngi koy saluer. Wante dafa am loo xam daf ko jiitu. Ñun am nañ constitution, am nañ code électoral, am nañ ay loi organique, am nañ ay loi ordinaire, signé nañ ay convention, ay traité, ay charte, yépp signé nañ ko. Donc vraiment on a un arsenal juridique boo xam ne tey suñ ko toppee rek, te loolu lu ñu voté la wala ñu ratifié ko, donc loolu tey suñ ko toppee amul benn violence boo xam ne dina mën a am ci réew mi.
Su fekkee ne loolu yëpp nga xam ne ñun ñoo ko voté par le représentant du peuple, mooy député yi, wala par référendum, bu fekkee ne ñun dañu dem ba loi yooyu mënatuñ koo topp, ne léegi nañ dem ci benn charte boo xam ne ay nit a ko initié, ay bonne volonté, ça signifie que on n'a plus d'état. Parce que état bu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne mënuñu respecter suñuy loi, di dem di respecter charte boo xam ne amul valeur juridique. Parce que amul valeur juridique. Lu tax ma ne amul valeur juridique? Parce que ce n'est pas voté ni par référendum ni à l'Assemblée nationale. Li ñu mën rek mooy charte morale la, lu baax la, lu rafet la. Mais nag nay fekk aussi les lois de la République yi ñu tëggal suñu bopp, ñu jëm ko respecté. Man je crois que foofu sax la ñu war a ñoom ñaax politique ne leen loi yi nga xam ne tëgg nañ ko, ñun nañ ko respecté. Parce que man su ma liiree li nga xam ne moo nekk déclaration ci charte bi, c'est effectivement la même chose ci li nga xam ne moo nekk charte africaine de la démocratie, de la gouvernance et des élections, point par point. Donc loolu depuis 2002 ratifié nañ ko à Durban, signé nañ ko, adopté nañ ko à Durban. Donc tey ma jàpp ne su fekkente ne loi yooyu yëpp dañ ko am, gis naa ne topp loi yi nga xamante ne ñun ñoo ko wotee suñu bopp, man de pour man moo gën a dal xel que dem ci charte boo xam ne ni ay bonne volonté vraiment ñoom ñoo ko initié. Maanaam lu baax nag lañ ci jublu, mais nag aussi ñoom nañuy ñaax ñi nga xamante ne par exemple ñoo nekk acteurs politiques yi, ñuy topp les lois de la République. Gis nga suñ ko toppoon fi ñu toll nii, billaay du ñu soxla benn charte, du ñu soxla benn protocole, du ñu soxla benn pacte.
Justement Mansour, ku respecté wul ay loi, toppoo ko, ndax di nga topp lu charte wax?
Waaw, mais man li ma waxoon ci suba laay répété waat. Bu fekkoon ne man dama jege Ousmane Sonko, ma ko naan signal. Xam nga lan moo tax Sénégalais ñu ngi xool? Parce que charte boobu, Sëñ Saliou wax na ko, amul benn juridiquement loo xam moo ko tënk pour obliger Sénégalais bu mu signé ko wala mu am lu muy dogal. Te ñoom ñi nekk ci charte bi, ay kilifa ñu ngi ci. Te ñu ngi leen di xaar. Fi ñu leen di xaaree mooy ñu wax président wala ñu wax ñi jiite réew mi que ñëpp signé nañu, mais yëf yaa ngi ci seen ay loxo. C'est-à-dire que Sëñ Saliou benn jour wax na ko kenn ci ñoom ni ko dee leen jàpp, dee leen jubbanti ñi jiite bu ñu dëngalee. Loolu dina dal loo xelu ñu ngeen bëgg ñe leen ñu signé. Mais man li ma gënalu mooy signé bi ba noppi ñu toog xaar, parce que gis nga signé tey, soppiwaat ci ngoon gi du tee du wàññi yow ci sa position dara. Mais ñii nii dañu wootee pour jàmm. D'accord, xam nga wuy ji leen yomb na. Jotewul ak sous-préfet yoo xamante ni bii li am ci histoire politique gu Sénégal ren musta am ay sous-préfet yu weddi cour d'appel, ñu nar a dem cour suprême, ay dépôt liste yoo xam da ngay dem ba mujj da nga naan administration bi ñoom ñooy politique, wala ñoom ñu nekk pouvoir, wala ñoom ñooy jàkkaarloo ak liste opposition yi. Daal c'est-à-dire pëccëxoo gi bu ñu la woowee ci jàmm, nekkal ci li nga nekk. Mais xam nañu ni am na wenn doxalin woo xam ni xam nañu ni am na wenn wut doole ci ay xawma ay nervi yoo xamante ni bi Sénégal yi ñu ngi koy gis, ñu ngi koy seetaan. Te kenn du ko bàyyi mu jàll. Mais nañ ko signé rek, nañ signé pacte bi, parce que ñi ko woote politique guñu, mais signé ba noppi.
Mansour, ñu wax ci investiture yi ak itam seen ay njeexital te Thiès Est, ay ndawu réew mi ñoom ñu ngi ànd fi mu ne ak ànd Sigil Thiès, ànduñu ak liste bu Benno Bokk Yaakaar. Li ni mel nag ñoom doxalin la boo xamante ne day firndeel ni ànduñu ak tànneefu seen njiit. Ñu kon daal di àddu jëmale ko ci recours yi, comme ni ko Mansour waxee léegi, recours yi nga xamante ne autorité administrative yi ñoom dañoo blank ci.